Ñoo ngi fii ci këru Daaru Rahmaan gi. Nga xam ne sëñ Touba bi mu ñëwee Ceyeen Jolof, jóge Mauritanie, ci kër gi la njëkk a wàcc. Fi la am 2 at yi. 5 at nag la am ci dëkk bi. Nga xam ni kër gi bi mu fi nekkee, sëñ Abdou borom der bi dañoo wax ni fi la ganee àdduna. Bi muy ganee àdduna daa tasanteeg sëriñ bi dafa bindoon xasida bu naan minal xàqi, def ko ci peru néeg bi. Daan na képp koo xam ne xool nga xasida bi rek sa yaram araam na sawara. Nga xam ne xasida ak njéggal la, xasida ak ñaan la, xasida ak wax ak alxuraan la, ak li mu ko defal ci ay ngëneel. Nga xam ne fii la nekk ba soxna Faati Isa génn àdduna, mu denc ko fi. Door a doxaat ab diggante wutloo maam Cerno geneen kër, dem foofu nekk fa 3 at yi. Kon nga xam ne kon kër gi ngeen nekk daal mooy Daaru
Confiance en soi ak reliance ay maanaam mooy maanaam connexion bi nga am ak Dieu. Te boo xoolee minal xàq boobu mi naan kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan, nga koy jàng di xam li muy wax ak di xam fu ko Sëñ Tuubaa bind ak ci yenn circonstance la ko fekk, maanaam loolu day am leneen lu muy yokk ci yow.
Macha Allah.
Waaw, loolu la am solo.
Gisoo kër gi moo nekk ne, barab bi moo nekk ne. Bii moom am ngeen siyaare ba pare mu war jël
La ilaha illallah.
Mbokk taalibe, mel ne kon ñoo ngi fii ci xabru soxna Faati Isa Diop, waajuru maam Cerno Birahima. Mu nekk xabru boo xam ne xabru bu yaakaaru la, xabru boo xam ne sëriñ bi ci boppam li mat a defal nit lépp bu jiitoo moo ko ko defal.
Dëgg la.
Bi mu noppee mu teg ko fi, daane ko ni mu koy wéttalee mooy dana ñëw ca képp ku ñëw fekk ko fi, wala boo nee jàgg as diir moom mu fekk si la fi. Kon ci xabru boobu la nekk, bokk ko mbokki taalibe yi fii ci Touba Thiéyène Jolof.